Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi yëpp, mbokk taalibe yi, di leen siyaare, di leen baal xaq baax te di leen baal. Wax dëgg, kàddu yi fi jaar man na sëkk. Wax dëgg, yëpp rek def na del ak i leer ak i xam-xam yoo xam ne wax dëgg Yàlla, mu ngi ci sant suñu Borom bu baax, ndax day wane ne suñu Borom boole na kilifa bu mat kilifa. Waaw, kilifa bu mat kilifa, suñu Borom doon nañ ak moom. Waaw, li fa root ci ay kàddu lépp rek, kàddu leer na, kàddu barke la. Ñu ko wax ñëpp boroomi kàddu yu ñuul rek, kenn rek lax tuuti at yu bëree bëri, waaye wax ji rek waxi mag la. Loolu lu ma de sant suñu Borom la, ndax am ñu jiitu ci àdduna, dund fi dund bu yàgg yàgg, ba xamuñu sax luy ngërëmal Yàlla, xamuñu luy àgg ci Yàlla, xamuñu luy bakkan, xamuñu luy bànneex, xamuñu luy àdduna, xamuñu luy seytaan. Ñu jug rek suñu Borom jiit ñi, nga xam ne ku loolu ko gëm si ñoom rek, dañu xam ne kii diwa, ñu mën a xeex ak moom, mën koo moytu. Loolu ma de sant suñu Borom la. Kon ñu ngi beral suñu cant suñu biir xol, di sant Yàlla bu wér. Ñu ngi koy sant moom suñu Borom. Amal nañ ko cant gu rëy moom suñu Borom, ndax boole ñu kilifa bu mat sëkk, kilifa goo xam ne naxuñu, Yàlla rek la ñuy wan, moom la ñuy joxoñ, moom la ñuy jaamuloo. Joxuñu mukk jëm ci boppam, waaye suñu Borom rek la ñu wan. Ñu ngi koy sant bu baax moom suñu Borom, di ko sant moom suñu Mbàkke Abdullahi al Muqaddas, ndax kàddam googu muy faral di ubbee, ñu ngi leen di taxaw ci baatin ak ci zaahir. Wallahi buñ ko jàppe xaada mukk, du xaada, déedéet, lu wér la. Ku ko làmb ci sa bopp rek daal koy xam. Nga képp ku jeex sa biir rek, ndax fi nga nekk ak say moroom a fi nekk, ñu la mat baay wala ñu la mat mag, wala sax ñoo xam ne yaa leen féete mag, waaye sa yitte ni mu yëkkati ko ak sa bëgg day wóor na wóor na ak ñoom, te loolu taxawu biir moo ko mën. Ca saahir ñëwoo ci kenn. Kon baat boobu muy faral di wax du aada, waaye ak ibaada la bu wér a wér, boo xam ne ñu ngi koy yëg, ñu ngi koy dund bu wér a wér. Ñu ngi koy sant bu baax. Jotaay bi moom jotaay bi sant rek laa koy def, di ko sant, di ko ñaanal, di ko jéggulu, di ko tuubal. Maa ngi tuubal sama bopp, boole muridullahi yi nga xam ne ñoo jaayante ak Sayxu bi. Maa ngi tuubal sama bopp, di leen tuubal. Sayxu bi mu ngi tuubal bu baax ci rëcc rëcc yi ak matadi bi lépp rek. Suñu yéene mooy fi nga nekk ñu nekk. Suñu yéene mooy loolu, fi nga nekk yëpp sa Borom, di bànneexu sa Borom, loolu mooy suñu yitte. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax itam, ndax su ma ko waxee rek, tax ñu xam ne seytaane, xam ne bakkan, xam ne bànneex, xam ne adduna, xam ne seytaane. Te loolu nit jàng na ba jeexal téere yi te xamu ko. Nit jàng na ba xam ba jeex lam dégg, lam ca xam-xam mooy tur wa rek, mu seytaane ba nafsu ba hawa ba ba ba. Waaye ñun moom leen lu fi rek xam nañ ko. Loolu ñu ngi sant suñu Borom bu baax, di sant sayxu bi, di ko ñaanal bu baax suñu Borom bi nga xam ne moo yore aw fan, yal nañu ko bàyyi mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene ci liggéeyal boroomam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak Sëriñ Tuubaa Abdullahi wa Xadimi Rasul, suñu Borom gën koo dimbali, gën koo kattanal ba fa mu ca bëgg a àgg rek mu àgg fu kawe njortam, barakat yi ci barkeem, ñu ko ñaan ci barkeem, suñu Borom def ko ci baaxam ak yaram yërmandeem. Assalaamu ala man ittaba huda. Barakallahu fiikum.